Alaaji Xaadim, nuyu naa la, ziar naa la.
Hadj Madoune, fay naa la Séeri Jami Gueye. Ginnaaw di ñuy sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñu ñaanal suñu ñeenti waajur. Suñu baay bi fi des, Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér. Suñu ñetti waajur yi jot jiitu, Yàlla na Yàlla xaare àjjana, yeesal yërmande ci ñoom. Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha ci at mu bees mii, Mbàkke Balaay sa.
Ndeysaan.
Yàlla fi yàgg te wér, sëñ Mountakha Mbàkke. Ci at mu bees bi ñu ngi la koy ñaanal, Mbàkke Balaay sa. Suñu buntu ci sëñ Touba, sëñ Modou Habib Mbàkke, xalifa Daaru Rahman, sëñ Cheikh Mbàkke Daaru Rahman mi ñuy jooy te noppeeguñ, Mbàkke Balaay sa. Yàlla na Yàlla yokki leeram, taasu ci barkeem.
Amiin. Amin.
Di nuyu Madoune Baye Bamba ak Rasul.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal ci at mu bees mi ñu dugg. Yàlla doon atum naataange ci yow.
Amin.
Atum wér ci yow.
Amin.
Lépp loo xamante ne def nga ko ci at mi rek ak ci at yi weesu rek, Yàlla na la ko Yàlla fulal ci at mu bees mi.
Amiin, amiin.
Yàlla boo gis lu la naqari, Baye Bamba ak Rasul.
Ndeysaan.
Di nuyu jumeaux yi, di nuyu seen yaay. Yàlla yàggal la ci kanamu njaboot gi, nga yàgg koo jiite te yàgg koo mën ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul.
Ndeysaan.
Di nuyu sama professeur bi, Sana Camara.
Sana Camara ci Amérique.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla dama koy ñaanal Yàlla, moom it Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Te ma dul li ci gën a garaaw, mosuñoo gisee ma ak moom.
Yaag Sana.
Billaahi wallaahi.
Ndeysaan.
Yàlla na ma ko Yàlla fayal, yokk ko ci at mu bees bi ak soxnaam ak moo Njaay directeur. Yàlla na ma ko Yàlla fayal moom itam. Yàlla na ko Yàlla taxawu ci at mu bees mi.
Amiin.
Ak Abou Gueye Séeri Thiané.
Waaye Abu waay.
Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Taalibe Alwalit Maane Njaay muy Adama Bordeaux. Yàlla na ma ko Yàlla fayal, góor pire ngi noonu.
Ndeysaan.
Ku yut góor ba jàpp ci moom rek dëppal. Di nuyu lay pata fora borom yàpp wi. Ci 20 30 24 bi damaa indil yàpp, 31 bi damaa indil yàpp, lépp à cause de Siteu. Ku bëgg yàpp bu baax demal ci lay pata fora. Di nuyu ñëpp ci at mu bees mi, Madoune.
Ndeysaan.
Képp kuy bëggee Xaadim rek, maa ngi lay ñaanal ci at mu bees mi ñu dugg. Yàlla doon atum naataange, atum xéewal, atum yokkute ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Yàlla yàggal fi suñu kilifay aada yi, suñu kilifay àdduna yi ñëpp, Yàlla ak xalifa généraux yi, Yàlla na fi Yàlla yàggal. Tey vidéo bi, Madoune, ku ko seetaan soxol dina sedd.
Xaadim, man naar naar yaa ngi. Liñ doon ruuma naat taxaw na. Balla Gaye Siteu taxaw na.
Waaw.
Xaadim, nuyoo bi nga nuyoo sax nuyoo ku tiit lañ fi mu toll nii.
Nuyoo ku tiit.
Waaw.
Ñoom kay ñoo tiit.
Luñ tiit?
Ba combat bi taxawee ba léegi li ma war a dégg dégguma ko.
Loo war a dégg te déggoo ko?
Waaw, te yow mii déggoo ko, yéen ñuy journaliste yi, te yéen Sénégal yi déggu leen ko.
Ah, Balla Gaye taxaw xas xas loo tey.
Ndax empereur bi Madoune, ndax empereur bi la ñuy teg wala teguñu ko? Ba léegi déggoo kenn wax ko.
Ah, yow la
Waxuñu ko de, déggoo ko fa de, déggoo ko fa nag. Xëy na sama wax ji signal la.
Wax dëgg de, loolu de Aziz Ndiaye communiqué wu ci.
Waaw. Communiqué wu ci de. Kon xam nga ni Yëpp ku daan empereur, salaire bi tarkindaa yi la jëm.
Ravitaillement beeg ya ca des.
Barki Serigne Touba Mbacke, man Xaadim.
Yow looy wax nii?
Man maa la wax lii. Saaga yàkkamtee xeex la, nañ dem.
Siteu mën naa yëngal Balla Gaye.
Nañ dem. Siteu ku ñu ñamagul mënoo ñoo xam, mais ku ñu ñam doo ñu yab.
Nee na bii du yooyu.
Barki Serigne Touba Mbacke bii du.
Balla Gaye nee na bii du yooyu.
Mais seetlu nga booy bi ni mu doon waxee.
Waaw.
Seetlu nga Siteu ni mu doon waxee.
Seetlu naa kañ.
Reetaanul benn yoon. Ku jël décision yomb naa xam.
Kon dafa sévère daal.
Dafa sévère te combat bi yow te mënul nag mënul combat yi ak yi fi jàll du bii.
Laa ilaha illallah.
Dama cee dugal sama, dama cee dugal, dama ciy saf sap.
Yow lii sa combat la.
Sama combat la, ah mais laa ko téye. Liiru jaan di jooy na démb dimanche. Di mercredi jooy na.
Laa ilaha illallah.
Xam nga jooy na démb. Di yolleew.
Xaadim, tegal sa loxo foofu ñu wan la jooyu liiru jaan yi.
Sénégal
Bi ama neex këppee yalwaan bi.
Bet ama.
Xool leen loolu ma ñëw.
Liir wuyul Médoune. Waaw.
Faral liiru jaana ngay jooy.
Ah.
Faral liiru jaana ngay jooy.
Jooy.
Faral.
Ah.
Liiru bañ na ne du wax.
Non, dana wax.
Faral.
Dañ ko topp, dana wax.
Liiru sportif.
Non, dana wax.
Mais di nga wax de.
Dana wax de.
Faral.
Wax man.
Xaadim Njaay am na ndam. Xaadim Njaay am na ndam. Faral liiroo ngay daw.
Fan la daw jëm?
Faral liiroo ngay rocc.
Mais fan la daw jëm?
Xaadim Njaay am na ndam.
Sportifal nag nga fee nga encouragé booy bi mag nga.
Xaadim, gis nga yii jooy.
Jo yi ponkal mu toll nii.
Maga ngi dem di dox ndànk di jooy.
Des na yeneen Jooy yi jeexagul de, des na yeneen jooy nag.
Ndeysaan.
Yii di ñëw dans 4 mois, 6 mois ci kanam de, yeneen jooy ngi ñëw.
Mi Xaadim, nee naa ko Xaadim am na ndam ndax waxoon na la lii.
Waxoon naa ko Madoune, waxoon naa ko fi. Waaye ama neex nag ni mu def booy bi baaxul de. Xanaa dafa naroon damuloo si jàmbur yi. Ci ama neex, ama neex, xam nga ñi ñu bëri dañoo fàtte ama neex.
Xaadim, kuy ama neex ak loolu noo jàngatee combat boobu?
Gis nga ama neex, ñu bëri dañ ko fàtte. Ku fàttewul booy bawol, mbëru booy bawol.
Lay moo këpp yalwaanam.
Ku tax mu tukki booy ama neex.
Boy Niang.
Boy Niang mi ñu fi doon coow.
Laa illah.
Booy ñu fi coow yëpp Ama Neex la, lamba waxul dëgg rek, mais c'est un grand champion.
Waaw, ndaanaan la.
Ndaanaan la. Thiatou Daouda Fall nag day mérité wul, xale la.
Waa gaynde la ndeysaan.
Am gaynde la, am na caractère ci làmb. Xam nga nañ ko gën a
Waaye damaa gis ne liirul Ama Neex.
Non, liiru ko nag.
Lañ ko daan wax ci Ama Neex.
Non, ñoom defoon naa ne xam nañ Ama Neex, mais xamuñu Ama Neex.
Te est-ce que xam nga ne démb Ama Neex le plus mauvais combat ci combat mi la def.
Ama Neex.
Cong bu mel noonu musuma koo gis ci àddina.
Gis ci Ama Neex song mi sax dafa appel.
Appel la.
Moo tax booy bi tëru ko ba pare dew jëlaale tànk ba.
Laa ilaha illallah.
Résistance moo ko fa génne ba pare Ama Neex. Man damay wax ni ñi indi Thiatou Daouda Fall bu ñu nee xam nañ Ama Neex du lool.
Non, xamuñu ko.
Te Ama Neex problème la bëree combat bi ci biir néegu sëyam. Ay jafe-jafe yu metti ñu ngi may dégg.
Looy wax ni?
Waa Tëngéej ak may dégg ay jafe-jafe yu metti.
Ah.
Nga xam ne am na problème.
Oh.
Bu la nattu dëlmalee jëlal teg ko sa ginnaaw, jël Yàlla teg fa.
Ndeysaan.
Man loolu laa bëgg ci vainqueur. Ma dun maa ngi fàttaliku ci mois de janvier bii la ma bàyyi Bamba Rasoul seet si woon Iyaaso,
Oh. Cey ndaanaan ba.
ñu war a programmer pour dagg sama tànk.
Lan?
Barki Serigne Touba Mbacké. Moo tax bàyyi Bamba Rasoul su ma koy gërëm sama émission bi sax mën naa yàqu.
Ah oui.
Kooku ci sama xol laa ko def. Muy le vainqueur mu ñëw defal ma. Bi ma koy wax nitu Yàlla ak li ko Yàlla may teraanga yi, bi may wax ak moom mi ngi may defal comme si ma tëdd nii ci lal bi comme daal waxuma ko lu garaaw quoi. Ne ma Xaadim, Yàlla mën na lu ne.
Naam, Yàlla mën na lu.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Kon kooku Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Lépp lu muy wut Yàlla na ko jumeau yi defal ak Bamba ak Rasuul ci barki Sëriñ Tuubaa Yàlla waaw.
Waaw, moo tax xam nga nit ñi buñ taxawee ci commentaire yi naan Xaadim luñ ne nii mu ne bàyyi Bamba ak Rasul, ñoom xamuñu li Xaadim Njaay dund ak bàyyi Bamba ak Rasul.
Way Bamba Rasuul lii la ma defal. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke. Depuis mois de janvier ba ma xamante ak moom ba léegi dund bi ma yor ci sama kër nii ba ceeb bi ñu togg tey añ bàyyi Bamba ak Rasuul ko moo ko fi indi. Depuis mois de janvier ba at ba janvier bi dellu si.
Taalibe Sëñ Tuubaa bi.
Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke.
Ndeysaan.
Lii lépp luñ fi gis rek ma doon xam nga ci dara lépp moom la.
Wallaay moom la.
Barki Serigne Touba Mbàkke. Kon Yàlla na ma ko Yàlla fay kooku ci sama xol laa ko tibbee ak sama nit yu baax yi nga ak ba liggéeyu Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Te kat liggéeyu Sëñ Muntaxaa bi nit munu ko ci. Wallaay.
Barki Serigne Fallou Mbàkke kenn mënu ko ci. Te bëggul sax ko tudd turam.
Waaw, loolu moom mën naa koo seere moom.
Waa Touba ca kanam may dégg. Waa kër Serigne Touba yi may dégg. Te ma doon may taalibeeb Serigne Touba.
Ndeysaan.
Rus naa di wax ci yoonu Serigne Touba loo xam dara du ci dëgg. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Non, waxtaan nañ.
Kooku day gor ma dul xam nga ko. Muy gor di taalibe.
Waaw, laay xam naa ko de.
Barki Serigne Touba kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal muy bàyyi Bamba ak Rasuul.
Ndeysaan.
Te gis nga madun def lu baax. Barki Serigne Fallou Mbacké bu dee yóbbu nit àjjana ma xam ni bàyyi Bamba ak Rasuul àjjanaam leer na. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Mais ma dul nag ñu ñëwaat ci daj dëpp gi.
Xaadim, Liiru Jaan fomp na ay rongañam ba pare.
Déedéet fompagul de. Loolu laay bañ a dégg dinay jooyaat.
Ndax Liiru Jaan alias Uma la tudd kon.
Uma la di moo ne ku ma faral mu daanu.
Ndeysaan.
Ma dugg ci sama baaxu maam.
Chee démb kañ Uma bi laal na.
Te ma dul fi Liiru Jaañ fi Balla Gaye jëlee combat bi ak Siteu. Billaahi arrangé wu leen. Mais moom mbokkam moom xam na ca dem. Man Xaadim maa koy wax loolu man Balla man.
Yow looy wax nii?
Billaahi.
Xaadim, teel ngaa tëkku de.
Mbokkam moom xam na ca dem.
Xaadim, dégg nga li Balla Gaye wax tey?
Liiru Jaan fu mu dem fu mu am fu mu xam na fa dem. Waaye kër sëñ Cissé moom jeexal na fa takk.
Ah, mbaa du sëñ Cissé tarkindaay la àndal.
Barki Serigne Fallou Mbacké sëñ Cissé Siteu lay ñaanal.
Yow looy wax nii yow?
Mën naa ko dogu ci Serigne Touba.
Sëñ Cissé.
Waaw mu sëñ Babacar. Tey li ma oo ci man Madou sant Yàlla moo ma war.
Oh. Kon dégg daaj yàqu na. Dégg daaj yàqu na ndeysaan.
Gis nga Madou émission yi ma def ak yëpp ay sëti Serigne Touba yu fort ay sëti Seyna Limaamu ay sëtu Baye Niass dañ may oo di ma encouragé di billahi wallahi tallaahi.
Ñoo baax ndeysaan.
Kon Madou te lépp nag wax ji yëpp grâce Baye Bamba ak Rasul la. Billahi ndax wax ju rafet ji ñuy wax ak ñoom ni ñuy bëggee ci man te musuma leen a xam dama koy sant Baye Bamba ak Rasul ndax toujours nee na ma bu lox lu ñu lay xeebe. Mais combat bii billahi wallahi tallaahi Balla Gaye dina xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew la ma ko waxoon.
Gis nga Aziz Ndiaye lay waxal ak Baye.
Ña
Combat bii nag salaire ngeen di dagg jox Liiru Jaan, dagg salaire jox Xaadim Njaay, ndax ñaar ñii rek jaay nañ combat bi. Na wax ji leer.
Lu ne nag nañ ko commencé wër di wax.
Waaw.
Tey dama ko woo téléphone ne ko inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ah.
Mu ne ma ko gaañu ma ne ko démb sa combat bi amul lu mu waxu.
Nee na ma woo nga ko 50 appel du la jël.
Du jël du ma jël. Ndax wax naa ko ndax boobu am na benn instant bu ma koy woo Kër Ama Neex laa doon dem, mais moo tax ma wàññeeku.
Wax na ma ko de. Looy wax nii?
Waaw, pour Ama Neex dalal ko, ndax dégg naa dem ba tey mi ngi jooy, ponkal mun a till ah sa doom ju jooy yi moom dina continuer te le 12 dina jooyaat.
Mais Xaadim, ñoom nee nañ dañuy def recours de.
Waaye xam nga ni nag recours nag kenn mënu koo tere kenn. Wax dëgg Yàlla, ndax dafa bokk ci loi làmb. Mais ku xool làmb ji, wax dëgg Yàlla, bañ dem xooli VAR, nañ xam ni bañ àndee ñoom ñaar seen bopp yi. Xam nga Ama Neex dafa jël loxoom teg ko ci bopp bi, Boppam bi da ko surux, bopp bi la suruxal.
Teg ko, waaw. Suruxal, waaw, dëgg.
Mu julli. Bopp bi njëkk a laal suuf. Mais nag yoon am na droit may lu ko neex. Ndax Thiatou Daouda Fall am na caractère charisme bi, am na mbër bi.
Waaw, parce que
Nañ ko gën a encadré.
Waaw, il faut ñu travailler waat ko, waaw.
gën a xool ci yoon bi ñu koy teg. Xam nga ay mbëri ngi nii yoo xamante ni il faut que ñu ut encadrement. Muy ku mel ni Diop 2.
Diop 2.
Ndax Diop 2 défaite interdit la war a am. Balaay dugg ci combat na ko xool ay mbokkam. Nañ ko xoolal. Bu mu topp yaa ma neex ji wala promoteur yi nga Ak mbumbaay meeg promoteur yi nga xam seen intérêt dong la ñuy xool.
Ak Mumbaay mi.
Ak nu ñu amee ci yow xaalis. Mais combat bii, maa ngi dégg, maa ngi leeral nag Modou.
Waaw.
Combat bi xajul arène nationale de.
Yow looy wax nii?
Man Khadim Ndiaye maa la wax lii.
Le 29 kon stade Diamniadio bi lañ jëm.
Combat bi Siteu Balla Gaye bi.
Waaw.
Wóor na Yàlla xajul arène nationale. Liggéey
Ah, kon de kilifa yi yor sport ak kilifa yi réew mi, ñu ngi leen di ñaan pour la première fois ñu tijji stade bu mag bi.
Di nuyu Bu mag bi foofu.
Bu Ablaye Wade bi.
Bu Ablaye Wade bi nañ ko tijji.
Ndax combat bi fa la xaj.
Fa la xaj, dañuy lancer appel rek.
Waaw, appel la ñuy lancer.
Waaw, ndax ñun bëgguñu suñu supporter ñëw ba pare, xam nga ñun dinañ teel a ñëw, waaye ñee nga xam ne
Bu boobaa xaw ma ay tapis la ñuy muur ci gazon bi soog a def suuf.
Mën nañ ko ci Ay techniciens ngi fi, nañ ko ci muur.
Mën nañ ko.
Nañ ko ci muur. Xam nga ku bëgg a gis ñu duma Balla Gaye duma.
Yow looy wax nii?
Duma, xam nga dégg na.
Waaye yow Balla Gaye gone dina ko duma yow.
Dégg naa mu naan ay taaji boon ak wala yeeg xamul lu ma xamul. Yooyu
Nee na Siteu dafa ñëwoon këram di taaja boon.
Yooyu moom moo daan taaji boon.
Xaaj Njaay, dégg nga loolu waaye yow tamit.
Biñ koy tudd moom daan moom xam nga teen lañ ko tuddoon nag ka fàtte.
Ah, looy wax nii?
Balla Gaye teen moo daan teen ni teen rek mbay teen lañ ko tuddee woon di. Modou, loolu fàtte xaju fi de, fàtte xaju fi de. Kii li ma naqari ma sa mare liiru jan yëpp Siteu dina ma ko fajal fii.
Mais est-ce que Mais yow sa doom ji, dégg nga ko communication bu grave bi mu def?
Combat bi tey. Waaw.
Parce que sa doom ji mu ngi ko bëgg a booleeg séeréer si. Naan waaw, li ma doon wër am naa ko.
Mais oui, bien sûr.
Ah.
Mais revanche la, ku ñu daañ sa nijaay am nga droit jël revanche, bien sûr. Màgg na, Siteu dafa màgg, Siteu dafa màgg. Maa ngi dégg sax mu naan xaw ma ay Mame Balla, ay Sa Thiès.
Nee na moo leen jàngal bëri.
Mais tubaab départ lay fay wala arrivé?
Ah waa, arrivé lay fay de.
Siteu dafa arrivé, ana ñooñu? Ana ñooñu?
Kon da nga bëgg wax ne Siteu moo raw Sa Thiès.
Bokkuñu. Siteu bëri na combat royal te Sa Thiès bëri wu ko te moo ko daan. Mi ngi nii di bëri combat ampleur, te ampleur bi sax gëmuma ni dañ ko teg, wóorugul.
Ceeb yi duñ ko teg.
Gëwuma ko de, wóorugul.
Kon diwlin J'adore du ci bokk.
Boo wóorugul de, indi nañ beneen sponsor.
Ay kii la de.
Waaw. Ay waay, As Ndaw, As Ndaw du kumaan.
Waaye borom ndukkumaan waaye.
Waaw, hay borom original.
Cee.
Borom original a ngoog de, nga xam ne sam na sàpp ci 31 décembre bi.
Laa ilaaha
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, As Ndaw borom dukkumaan, borom alxuraan bi, Yàlla na ko Yàlla fay bàyyi yooja ndaw. Gis nga ma dul.
Kon jus daal As.
As Ndaw ndukkumaan, kenn du As Ndaw ndukkumaan, borom jus original. Booboo boobu ngay naan yëg ni naan nga jus.
Boobu ca réewi arab yi lañ ko
Ci réewu arab yi lañ ko defaree. Xam nga xam ne yonent bi fa la njëkk a feeñ.
Laa ilaaha illallah.
Ñu indi ko As luy développé Sénégal la xam, ndax alxuraan la xam, day doomu alxuraan muy bàyyi As Ndaw ndukkumaan. Di ko nuyu nag, gëj naa ko gis lool.
As jus am périmé wul de.
Périmé wul de.
Laa ilaaha illallah.
Jus de amul jus yoo xam jus As Ndaw.
Waaw.
Boo koy naan doo ko fëgg de, am na yoo xam da nga koy yëngal ba pare doo ko naan. As Ndaw kenn du ko naan de, original lay jaay.
Kon daal As moo yor jus ji.
As bu jiyem boo dee diire un an, su demee 5 mois ah mu jël ko yëpp may waat ko yóbbu ko ci daara yi.
Laa ilaaha illallah.
Kon nga xam ne kooku original lay jaay, jaayul quantité de ka original lay jaay, muy bàyyi As Ndaw Ndoukoumane. Di nuyu Xaadim bu IASO, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Xaadim bu IASO, di nuyu Xaadim bu Abbas Ndaw, di nuyu waa Abbas Ndaw yëpp, sama jigéen ñi fa nekk, ñam fay ak ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Mais Madou.
Ma ne nag, mais As il faut mu recevoir la. Daf la yow it.
Waaye As gëj naa ko gis nag. Borom alxuraan. Borom daara yi kokki. Nga xam ne boo gis nga niti daara yi ay nitu valeur lañ. Xam nga, mais gis nga Madoune, combat bi ñoom tëgg nañ ko mais xamuñu ko sax.
Ah.
Dañ la peep la woon.
Kon yow da nga ne Aziz Ndiaye dafa nar a jooy bés boobu.
Jooy waqet lay def, waqet daw génn làmb ji wala mu yolleeku.
Yow looy wax nii?
Déggoo ñu naan gaa yaa ngi yolleeku comme ni nga doon def liiru jaar barki dem, ñëpp gis nañ ko, ma ngay yolleeku.
Waaye Xaadim doo ci ruus masta.
Kat ci.
Masata.
Ah, ñoom ñëpp a yolleeku, masta sax day yolleeku. Làmb la.
En matière de business amul xarit, amul grand frère. Dañuy liggéey, dañuy liggéey. Sama doom laa ngem.
Mais waaw.
Xam nga mbër. Kuy ànd ak mbër rek na nga ànd ak mbër te Yàlla tax te gore. Te ñoom nag wax dëgg Yàlla nag dañoo yokk làmb mais wàññiwuñu làmb.
Déedéet.
Sérieusement parlé.
Waaw.
Ñoom bokk ñoo mbër promoteur yi jaar ci suuf naan joxe nañ avance fii, joxe nañ avance fii, ku mën na ngay def ni ñoom. Sérieusement parlé, ba ñëwee ci làmb ba léegi. Aziz ba ñëwee ci làmb ba léegi daa yokk waaye wàññiwul.
Waaw, ñoo jàmbaar la nag.
Jàmbaar la, mi ngi bay waaram ci làmb ji. Wax dëgg Yàlla arbre homme de défi la quoi.
Homme de défi, homme de défi la.
Te nit la day bañ jaay la sant rek, waaye nag combat bi Aziz dina we xat ci yow.
Waaw. Ah.
Aw ma dara waa déet way doom bàyyi gi nañ ko teg na le ba sama doom jàkkaarloog yow.
Laa ilaha illallah.
Dégg naa mu ne si tëf nañ bañ a teg dara. Su ma sañoon sax dañ koy def comme case yi, comme kas, comme NMA.
Waaw. Mais li ma jaaxal Xaadim mooy liñ bañaloon Modou Lo. Xam nga Modou Lo keroog ba mu waxee wax ji Siteu dane ko yëfu ñàkk jom yooyu, mais tey Balla Gaye dafa wax lu gën a garaaw.
Waaw, lu gën a garaaw la wax.
Waaw.
Mënul dañuy doog a door.
Balla Gaye fi mu jëm ak yéen mbaa mbànd.
Mënul déglu ma, dañuy doog a door. Billaahi mënul combat bi dina wex xat, dinañ rëccu sax ñoom liñ ci doon duggee.
Te jiili Siteu mu ngi nar a jàkkaarloog Adama Ngom daanaan ba. Laa ilaha illallah.
Kooku daa jëm mag, ah daa feebar, daa jëm mag yow tamit. Adama daa mën a te tëgg.
Ah. Yow looy wax nii?
Adama ah Adama moom daa waaw.
Mais yow Mbay Sàmb xam nga ko? Entraîneur Mbay Sàmb.
Bay sàmm.
Mbay Sàmb entraîneur.
Bay sàmm wëndeelu kooku jëm na mag moom itam.
Looy wax nii?
Daa cataracte, gisatul dara. Combat bi dañ ko forcé sax indi.
Lamine Golo nag.
Déggoo li ma la ñoom ñëpp di ñoo ñoom ñooñu ngay wax ñëpp ñoo indi démb booy bi.
Waa démb di kenn manqué wul.
Ah Thierno Gueye ak ñoom ñëpp.
Mi ama neex lii mu def ay sax xam na
Déggoo li ma la ñoom Thierno Gueye ak ñëpp kan moo manqué Guédiawaye, ñoom ñëpp a ñëw.
kenn manqué wul de. Kenn manqué.
Ah ama neex cundum ànd ak doomu dàngu ak booyu ndaw yi ñëw rajaxe Guédiawaye fi ne ña nga jooyoo ba léegi noppeeguñu. Kon mais c'est parce que kon nga xam ne affaire bi du foofu.
Xaadim tegal foofu sa baaraam.
Xaaral ma ñëw waaw.
Xaadim gis nga vidéo wu ancien gloire u Thiès yi. Mais yow gis nga Cheikh Niang ak Safi bu Thiès.
Mënul ay seytaane lañ, ay rambaaj lañ, duñu ay champion, ay mbër yu perte lañ.
Ah
May wax may wax waaw.
Cheikh Niang ak Safi.
Barki Serigne Fallou Mbacké. Billaahi maa ngi giñ ci daraja Serigne Touba musuma bëre Tiwaawan.
Yow looy wax nii?
Barki Cheikhul Khadim.
Xaadim ak vidéo bi kii li mu wax.
Barki Serigne Fallou Mbacké ma damay ni ma sama xasaay di barki Serigne Fallou Mbacké musuma bëre làmbi Tiwaawan.
Xaadim posal ma teg vidéo bi tuuti parce que kii lii li mu wax dafay foog mu le.
Waaw barki Serigne Fallou Abdoulaye mu mel ni jaaykatu ginaar.
Xaaral ah ñu xool vidéo bi.
Ah Njaga ma Njaga may ndin day wax dëgg yow nga ne ma Njaga yow da ngaa boole kii mu daan max. Njaga yow tamit Yàlla la tiim.
Ñu pose.
Asalaamaaleykum waa Sénégal. Ah, tey nag ñu ngi fii kër Papa Boy Niang ak champion yu mag yi. Am coow lu rëy nag lu amoon ci diggante Père Khadim Ndiaye bu Thiaroye ak Père Abdallah mi toog.
Voilà rek
Waaw, Père Abdallah.
waaw.
Khadim Ndiaye nee na yéen ñaar da ngeen a bëri Tivaouane mu daan la.
Man mi maa ko daan jël bu rëy Tiwaawan.
Nu ngeen bëree?
Booba lam-lam ñoo daan def lamb yooyu, seen lamb yooyu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais ñoom seen biir la ñuy bëre.
Ok.
Man ak Ndiaga dañoo jël si fii pour ñu sëf dem toj foofu.
Mhm.
Ba dikkee nag seen benn lamb yàqu.
Mhm.
Bi lamb ji yàqoo, ñu ne ñoom dañoo bëgg mbër mu remplacer ko.
Mhm. Mhm.
Ndiaga miy jóg ni ma daan ko, daanaan Xaadim Njaay.
Mhm.
Mu ne fa diñu jaay booy town. Ma daan ko jël bu rëy.
Ah, nu ngeen bëree, nu ngeen bëree?
Waaw, maa la ko wax. Dañ ne përët mooy jaay booy town yooyu di firee koog di jaay forme ndax booba dafa rafet.
Ah.
Te booba man ni ma mel dafa garaaw.
Ah.
Booba dafa rafet naa boobu maa gën a rafet.
Ah bon?
Maa la ko wax. Ñu daw jàppante ci suuf muy def ma xam ne kii bëree dof lay bëgg a indi may bil ko. Ndax nit bu lu mu manee du ko koñe da koy wane.
Waaw. Mhm.
Ma bil ko buri bëgg nit ñëw rek ma sotti ko ma nit.
Ah.
Loolu dama la ñoom Tiwaawan ñëpp yuuxu danoo waaru combat boobu dafa.
Combat boobu Abdoulaye mii dafa dëpp Khadim Ndiaye.
Mhm.
Deex yi mal
Parce que man mii maa leen boole. Moo tax Khadim Ndiaye
Yow Ndiaga Niang yaa leen boole.
moo boole.
man moo tax musuma bëri noonu moom
Déedéet.
Mhm.
war naa xam ne sax man musuma bëri
Du moromam.
Mhm.
Deex yi bokku woon.
du ma woon moroom.
Mhm.
Ba muy bëri Abdoulaye mii laa ko boole.
Mhm.
Deex yi maa la ko wax.
Abdou mii moo ko daan jël bu rëy, ñëpp teg ci seen bët.
Jël bu rëy la ko daan. Maa la ko wax.
Du dëgg.
Aha.
Booba man ay bat leen si ki laa dul bëril. Man booba ñooñu ñoo doon sama taay.
Ndeysaan.
Ay mbay faal man ñooñu laa daan bëril ci yooyu jamono.
Aha. Mhm.
Am déet yéen ñi war ngeen koo mën a fekkee.
Mhm. Mhm.
Du dëgg. Kon mbër buy wax day wax loo xam ne mooy dëgg.
Mhm.
Ñun duñu wax ci làmb loo xam bu ëllëgee nit ñi duñu xoolaat ñuy rus.
Waaw di ko formé. Non non.
Mhm.
Man duma def loolu. Lu ma wax ci làmb rek falan jaaroon ndax ñin ko doon defal témoignage yi ndax.
Mhm. Mhm.
Waaw, Abdou Mbaye mii musuma woon a bëri mbër te bëriwul ak moom ba pare.
Mhm.
Déedéet, man maa njëkk a bëre.
Bi dugal na vidéo bi.
Ah bon?
Xaadim vidéo baa ngi nii, dégg nga li ñu wax ñoom Abdallah.
Dégg naa li ñu wax. Otoraay ma nga ca wet ga gis nga ko otoraay kenn ki mooy la otoraay muy mel ni coxlaan mooy ki solo tenue militaire bi borom kooku Maa ko njëkk a indi fi boobu mayel juddoogul, maa ko indi fi taal ko muy simb.
Waaw. Borom jàll. Simbkat la woon.
Simbkat la woon moom, simb gaynde, dégg mu la dëgg la.
Ban façon gaynde la doon takk?
Xaw ma jabari gaynde la, xaw ma caga gaynde. Man daal ku ci bëggum riir rek wala bëgg bës rek ne daan naa Xaadim. Man bi may bëre kenn damaa attan.
Waaye Cheikh Niang ak Safi si nekkuñu woon ay simbkat.
Ah, xam nga Cheikh Niang, Cheikh Niang li leen metti te ñu leen ay Cheikh Niang simb la njëkk a def.
Doon ñu woon ay simbkat. Mook Safi.
Cheikh Niang jabari gaynde, Cheikh Niang jabari gaynde la daan teg.
Moom ban façon gaynde la doon takk? Cheikh Niang jabaru gaynde la doon takk.
Mook saaf yëpp ñoo daan def mbu lay cegin taj, mbu lay cegin taj. Foofu nooy foofu doxatul ñu dugg ci làmb ji. Xam nga kees ñoom ay mbëri géwél lañ. May wax Njaga, Njaga li mu wax dëgg la, maa ngi moom musuñu bëri, dama ko doon topp mbapat di bëgg bëri moom mu bañ. Njaga fu ma ko mës a teg.
Yow ak sa aqulay taala mosoo bëri moom ak li mu expliqué ne yow ni mu la daanee nag.
Barki Serigne Fallou Mbacke, bu fekkee mas naa teg sama tànk Tiwaawan di fa bëri, Yàlla ma gisee ak Serigne Touba yemal xiyaam. Waa Tiwaawan nag may dégg, ku mas a gis Tiwaawan mbapat, man musuma yëg sax mbapat mu am Tiwaawan wala làmb, xamoo sax fan la daan tëggee.
Allahu akbar. Mais saa kon est-ce que jaawale wu la?
Non, day juum. Xam nga est-ce que jëlul, est-ce que amul jëlul lu bon? Xanaa dégg ko, maa la ko wax, maa la ko wax.
Ah,
Moom Abdallah moom dama leen daan fekk Max mi toog naan Max daan na Max, ñii Max bi muy ñëw Thiès dañoo attan Max, dalu Max sax attanuñ ko woon.
mais Max Margan dégg naa ko reñe la ci mbapat.
Barki Serigne Fallou Mbacke, ma mag mbapat kenn attanu ci woon Max, dëgg rek a neex Yàlla. Njaga nag yow mu kilifa nga nag te taalibe sëñ Modou Kara nga nooree nii.
Ndeysaan.
Njaga yow làmb ji wax ma ñaata nit nga fi daan?
Sëñ Modou Kara toj na 31.
Kuy sa mag ñu ne Njaga, kuy sa mag ñu ne Boy Niang.
Oh.
Njaga yow en tant que lutteur, Njaga koo fi daan?
Ah.
Njaga de boo ko gisee ab jeeg nga koy teg, jeeg bu perte.
Looy wax nii?
Waaw, ginnaaw ko moom baaxoon na lool macha allah, xam naa bu nekkoon jigéen moom macha allah am na taxawaay, mais musuma gis Njaga kum daan. Man dama leen daan fekk boobu ndam tojul arène boobu ndam si Yàlla Omar Dikkoo ngi ñëw, mañ fekk leen mbapat Thiès.
Yow nga ne Njaga tojul arène.
Boobu Boy Niang mii am na magam bu ñuy wax mu danniire xaw ma kan ak keneen ñoo xamante ni day jékki-jékki rek luxusal téere jox la. Ma rek mag lañ ci aana yaay Boy Niang.
Ndeysaan.
Ma daan ñëw Thiès di ko lëmbe. Dégg nga mi ngi naan Xaadim dafa rafetoon, boobu rafet bi mooy ceene.
Laa ilaha illallah.
Abdallah daf ma daan wax ne ma grand yow fooy entraîné, man amul sama benn morom bu ma mës a sonal ci mbapat ku dul Zallo mii.
Saliou Lo.
Waaw, moom rek moo ma sonal, mais ci des ñëpp ku ma ci Zan daal la ma mbapat, Zan rek moo ma ci sonaloon, te ba ma ko naan ne gis nga ni mu demee.
Kon Saliou yow daan na la mbapat.
Mais ci des ñëpp ku ma fa téye doo doy. Li ko dalee fii ba Ndar géej ku weddi laajal Baboy ba ko ñoom ba ko ñoom Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi indi ak ñoom Pala Diop ak ñoom Mansour Diop.
Laa ilaha. Kon boobu sab cëgin ngay wax.
Boobu sama cëgin boobu dugg naa ba Pikine sampal leen dënn ñoom ñëpp.
Laa ilaha illallah.
Barki Sëñ Fallou Mbacké, Jules Baldé ngi nii waaw.
Dégg naa buntu Pikine nga tegoon seize ba.
C'est man, c'est un grand champion. Dama bay waar ci sama lamb, samay doom bu ñu leen dee wax sama archive ñi leen xam du ñu rus fu ñu jaar dañ naan leen seen bàyyi vainqueur la.
Mais nit ñi xamuñu ne Xaadim tamit am nga victoire ci Eumeu Sène.
Ba de boobu laa da ko xuux foofu ma ne dama ko luqi ak jabaram ju ñaaw.
Laa ilaha. Yow looy wax nii? Eh déet, sama jigéen la nag.
Gisoo ko barki dem mu ne, gisoo ko barki dem bi mu taxawee jabaru la jag ak magam ji moom ndeysaan suñu mag ju baax ji ku jigéen ki ak jabaru la jag di présenté yor micro bi naan kii mooy suñu mag xaw ma nan ngom, kii mooy chéri Eumeu Sène, jabar ji di naan kaas naan mel ni ku naataa furux ma ni waaw ak jabaru la jag seeni ñaawaay.
Waaw. Mais yow kii tamit Lirou Diane wax na wax ju ñaaw, nee na ngénte Reug Reug da nga faa nekkoon di wayaan.
Xam nga nañ waxante dëgg rek, nañ waxante dëgg.
Mais loolu du wax ju rafet.
Billaahi wallaahi sama ngénteel doom am naa droit honneur seede ay kàddu honorel sama doom ci bés bi, ndax ngénteel champion du monde la.
Seere ay kàddu.
Xam nga man ñëw naa ngénteem mais laax yi doyul, dara doyul. Ma du ñëwoon ngénteem sax gisuma la.
Non déet, man kay ñëw naa mais lekkuma laax.
Laax yi doyul, laax yi doyul, laax yi dafa doyul, dara amul dara lu doy.
Doyul kay. Parce que jour boobu Balla Gaye rek 5 plats la lekk. Ñi ñëw li ñu waroon a lekk Balla Gaye.
Waaw li déet waa géej waay ko lekk ñëm digal borom gan di gémmiñ yooyu ah ak macce la xaw ma macce kenn xamul chrétien la kenn xamul lan la ak gémmiñu moustache mi mel ni mu njàmpe.
Waaw, wax nga dëgg de. Macca waaw. Waaw.
Waaye billahi na dem le 12, le 12 nga koy xaar moom macce. Xam nga ngénte Reug Reug boo ñëwoon dara manqué wul, wër na sëñ Tuubaa Mbàkke lépp.
Non moom gaa baas bi si luy na.
Di ko nuyu am di ko nuyu di ñaanal doom ji Yàlla nañ ko dund ba koy, ndax dama ne tël rek mu ne ma ana Baye Bamba ak Rasul, ndax biñ jokkoo Touba mu oo ma dama ko jox Baye Bamba ak Rasul.
Ndeysaan.
Moo tax dama ne tël rek mu ne ma ana Baye Bamba ak Rasul, ma ne ko fan yi une semaine ngi nii rek Baye Bamba ak Rasul déggante wuñ, ndax dafa jàpp. Xam nga at mi buy jeex su kilifa yu bëri dañuy def inventaire ci seen liggéey ak yooyu.
Waaw. Ah waaw.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Mais Madoune billaahi li may dégg ci combat bii bi boo ñu préparé ko de.
Waaw. Eh kii Malick Ngom, le président du CNG. Démb yóbbante na ma ci yow. Nee na daal Moom na nga ko xaar ñëw mbetteel la fi bëgg a ñëw.
Gis nga heureusement xaayal ku dégg séeréer.
Waaw, démb la ma koy wax quoi. Waaw.
Barki démb bi ñu ko waree fii ci télé bi, ci drapeau buur bi. Mayel dana papa kii mooy président CNG, munu ma papa kii xale la, ma ne ko ñaanal ko Yàlla eggal ko ni yoon.
Ndeysaan.
Amul benn mbër bu jël ak jël man ma mayete la nga jël benn acharnement di ko def ci Malick.
Yow looy wax ni?
Barki Serigne Fallou Mbacké. Xoolal lim def, liñ doon ñaanal suñu rakk yi, at mi daa ñëw mu jéggal ñëpp.
Laa ilaha illallah. Jéggal na de.
Wax dëgg Yàlla képp ku defoon tooxi doon jéggal na la, mais bët bu rusul toj.
Kon nag wàccoo naa ak ñoom.
Wàccoo naa ak ñoom te ku xool nor ku ci dalati ma dal sa kaw ba dalal ci sa kaw encadrement.
Bu fi kenn ñëw naan mbër sàngam ak mbër nàngam.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Sa mbokk mi de kànj fi mu toll ni moo yor communication bi.
Non, dafa nañ waxante dëgg, Malick wax dëgg Yàlla dafa yaatal te day gor nag ba pare xolam sedd. Maa ngi ñaan président nañ ko gën a dooleel. Maa ngi ñaan président Diomaye, premier ministre Sonko, le premier ministre, il faut que ngeen jàppale Malick.
Yokk budget chef d'état bi, yokk yeneen yéeg lépp.
Maa ngi koy ñaanal ci darajey Serigne Touba, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Képp ku liggéey ma fa xasal rek, Yàlla na fa xasalu, Yàlla na Yàlla dagg ñaari tànkam.
Mais nag Xaadim, un an bi tamit doyul.
Waaw, gor la, gor pire la Malick.
Nañ ko jéem a xoolaat tamit.
Waaw waaw, non dañ ko Malick dañ ko yokkal.
Un an Malick Ngom munu fi. Ah oui, il faut ñu yokkal ko.
Man li ma bëgg sax Malick ñu defal ko à vie.
Yow looy wax nii?
Waaw, à vie.
Ah,
Doy xale la, xale la.
xaadim nag démocratie am na ci làmb de.
Démocratie am na ci làmb ji, mais Malick Ngom mii lii ma gis mu commencé di ko doxal. Bi mu ñëwee dañ doon wax naan mbër yee ko far day farfarloo, farfarloowul kenn. Nee na mbër mu ngi ci dagg, ah gis nga lim ko doxale. Kon franchement parler, bu ñu waxante dëgg rek, wax dëgg Yàlla nañ suñu rakk yi ñoo war a am jom, am fulla, xam seen bopp, xam fi ñu teg seen tànk, te xam ne ay champion lañ.
Waaw, vraiment, vraiment, vraiment.
Bàyyi ci làmb ji ñuy xeex di jamante, même supporters yi génn sax ci làmb ji xeex sax man bëggatuma ko. Ku ci nekk war nga sañ sa jiin bu rafet, taal sa scooter, ànd ak sa coro bu rafet, ñëw seetaan làmb, yéegaat sa scooter dem ñibbi.
Xaadim
Nañ waxante dëgg, loolu mooy rôle sport. Sport bu wolowul warul tàggale.
dooru tàqali laay.
Waaw, mais histoire bu am ci làmb ji waa géej waaye ko indi.
Xaadim, Xaadim, Ama Baldé ak Franc ñooy xiiru rek, ñu ngi xiiroonte rek mbaa jàmm nar a xew ci.
Gis nga combat boobu gis nga Madou, il faut que mbër ñu koy wax bu amee bés enjeu wu combat bi.
Ah,
Est-ce que waa Pikine dinañ toog ba pare xalaat enjeu wu combat boobu ci ñoom, ci ñoom?
combat bi fan la toll?
Waaw, c'est très important. Gis nga moo dal Caatu Daawda Fall. Gis nga mbër soo toogee ba àjjuma combat bi des 2 fan, war nga am ay orpaires yu toog ak yow ci combat déclenchement bu am solo, ñu ñaax ko, xamal ko bés bi ni mu ko war a bëree ak su ko bëree ba pare lan la koy jural ëllëg. Tey da lay wóor ni Caatu Daawda Fall bu daanoon mag ama neex rek egg na nuy yoon balaa tey kon yaa ngi dégg ñu naan daaw Caatu Daawda Fall am na ku ñu koy war a jox, ndax ama neex c'est un grand champion, def fi lu ne ci làmb ji, mbër muñ fi kii.
Xaadim,
Mais combat Ama Baldé day combat jànq boo xamante ni mënoo, bu la neexee sax mën nga ni Ama mooy favori, mais wañ nga ma ñeeku boo gisaatee Franc bi génnee bërki démb di nga xam ni kii liggéey na, te kuñ ne mooy favori ci koom di nga am loo njort.
waaw, mooy favori moom. Liggéey na.
Te Ama bu jógee ci combat bi ak victoire am na fu mu koy yóbbu, mais bi mu jógee ci Modou Lo jëlul kenn ku dul adjoint Modou Lo.
Laa ilaha illallah.
Te na bàyyi xel ci loolu. Waa Pikine nañ bàyyi seen xel ci enjeu boobu, ndax loolu c'est un grand combat.
Xaadim, gis naa tamit Zarko di ñëwee maaman, mu ngi wax, nee na Gris daal mënu koo yëngal daal, façon wax boobu.
Waaw. Xam nga waaw, xam nga temps yi gis naa soose moom day xëpp mbërëm yi ndox rek ñuy ñibbi. Ku daa soose xëpp na mbërëm yëpp.
Soose, ay waay, li xew démb, li xew démb ci Forza.
Soose man damaa yaakaar ne ab surga la woon bu daan roose ay tool. Yow soose nga yaakaar ne mësta roose ay tool, du ab surga. Moom mbër mu daanu rek lay sotti ndox mi, moom da soose roose rek la xam.
Ah,
Soose Maane bu faas waaw.
yow looy wax nii? Kon soose ku mu indi day daan.
Ku mel ni ah ñu fi ni ñëpp gis nga démb Forza, seetlu nga bëre bi ñu bëre ñoom ñaar.
Ah non, Forza, Forza, Forza.
Soit am na blessure wa soit am na lu muy nëbb quoi.
Waaw, man daal man gëm naa ne blessure bu yeewuwaat.
Ndax seetlu nga heure bu ko booy bi dëbb, heure bu booy bi bu ko dëbbee sol téye ci poqotaan bi, Forza day dugal loxo bi, booy bi dugalaat loxo bi génne ko.
Mais njiin ma clem la woon moom.
Ke non, njiit ma kaleem la woon, mais njiit ma eggut. Moo lay war ni Forza am na lu ko dal. Boo dee seet tànk bi daa joor mu daanu, amul résistance.
Oh waaw.
Xam nga te booy bi ba nga koy daan daa contrat kele Forza dugalaat loxo ba ca poqotaan ba, nañ ko xoolaat ca poqotaan ba bi muy njiit rek la ko.
Mais Xaadim, li ma jaaxal mooy Forza xam na ne général gardam comme tame.
Tànk waaw comme tamit ba pare li ma gën a métti, mais déedéet, général moo ko ci may.
Est-ce que waru woon a samp jaaga?
Xanaa xamoon ni mbëru xeexkat attaque la gën a bañ. Mbër mu ne fort dafa fort ci xeex, boo koy attaqué muy réer.
Waaw.
Forza gis nga bi ñu ko attaqué dafa réer ba léegi dara jógul. Da nga naan xale kii général moo song moo daan.
Te booy boobu nañ ko bàyyi xel de.
Waaw, mu ngi dem de.
Mi ngi dem nag de. Te mbëri mbappat yi billaahi bu ñu amee encadrement gëm seen bopp ñooy mujjee làmb ci.
Léegi dafa yeewu quoi en fait. Te booy bi dafa mel ne ku commencé am jàppale nag.
Dafa commencé am jàppale ba pare booy bi dafa am doole. Ba pare dafa gëm boppam.
Waaw.
Ku toll ni Forza nga ñëw dugg ci biir gardam xeex ak moom daw tee gañe ko.
Te da koo daan avec la manière.
Avec la manière jël boo xamante amul benn. Franchement di ko féliciter bu baax di encourager Forza.
Ak di féliciter Makan ak Abdoulaye Ndiaye.
Waaw, Makan tamit ak ci lim décoré rek ak lim jëlaat doomu Caaroy tuddee ko drapeau bi.
Waaw. Waaw.
Kon mention spéciale à Makan à Abdoulahat waaw.
Vraiment. Waaw, buur la tuddee.
Waaw, mention ak Abdoulahat di wax ni tamit làmb nii la.
Wallaay buur.
Gis nañ fi sax Abdou Aziz Ndiaye rafet na trop.
Waaw, ni mu def rafet na, waaw.
Xam nga na saytaan yi génn ci diggante nit ñi. Saytaan yi ci biir làmb ji nga xam ne weñ nañ fu tooy ñu takk ànd ñoo kenn. Xaalis rek la ñuy jaamu.
Te buur ku baax la ndeysaan.
Xam nga waaw ñoom ñëpp benn lañ. Ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi. Gis nga Madoune li ma bëgg rek mooy Sénégal saytaan yi nañ fi jóge. Te Madoune am na lu may déploré lu metti sama biir xol. Su ma ko wax rek Madoune ci yow du ma gor. Xale bu ndaw bi ñu violé ba pare rey.
Oh waay waay, Xaadim, Xaadim, li xew ci réew mi lan la? Malika.
Man way billaahi Madoune xaw ma jàmm gën deux xaw ma jàmm gën ci jàmmali xale boo xamante ni xaw ma 12 ans la xaw ma 8 ans.
Mi Xaadim bi ma déggee yaay ji di wax. Oh mais solo. Oh mais
Te ponkal mi ko kii toll na ni mbërum làmb.
looy wax nii?
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke xoolal Madoune dañu war a génne am na ñoo xam sax seeni doom lañ koy def am na ñoo xam seeni jarbaat lañ koy def. Madoune léegi benn décret la ñu waroon a génne ñu woote ko assemblée. Ku ko def ñu dagg ko.
Ah oui. Mu jeex.
Mu jeex. Loolu moom Madoune xam nga ne lii xale bu ndaw bi nga rey nga tëdd ak moom ba pare nan la ko reyee ngay xale man soo ba léegi barki dem ba léegi loolu laay imaginer nan la ko reyee quoi.
Parce que nag waaw. Bi ak xale bi li mu souffrir lan la?
Da koo xoj wala da koo dóor ci miir bi wala lan.
Oh.
Xale bu ndaw boo xamante ne xamul sax lu dul taal bi daal.
Ndeysaan.
Ah nga yàq àdduna ba pare faat ko.
Léegi dañ lay tëj ngay lekk ak a naan ak yooyu quoi.
Ci Madoune gis nga réew mi man dama xamul léegi ay mala lañ. Sénégal moo yor rupture boo xamante ni baaxul ci dara.
Ah doy na waar de.
Heure boo génnee sa xelu dal. Xoole yaay ji ndeysaan ak maam yi.
Waaw, yaay ji de bi ma déggee mu wax dama bay.
Ah papa ji am na rakkam bu ñu bu sa confrère bi jël. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke Madoune samay rongoñ dafa tuuru tey.
Ndeysaan.
Rakkam benn rakkam bu ñuy wax xaw ma Jaara xaw ma nan daal la tudd. Ne gisuma sama rakk xam nga lu ma doon def ñoo koy bokkoon mooy Madoune foofu mënatuma téye sama bopp. Waaye lii waaye doo bëgg lu dul saaga sax ci écran yi.
Non non dëgg la mais Xaadim.
Réew mi kenn xamul ban réew la quoi.
Waaw waay.
Ay xale yu ndaw ay ponk li magam jëmm di leen sàkku.
Ndeysaan.
Ah yow nga xam ne sa li nga yor xajul sax ci bu fas.
Waaw, parce que ñoom association jigéen ñi ci combat boobu lañ nekk, mais dooleel gi ñu leen war a dooleel, il faut ñu dooleel leen.
Ah ño non dañ leen war a dooleel.
Ah oui.
Madoune lii mi ngi am ci biir kër yi.
Waaw, dañ ñu nëpp nëppal ko.
Ñii nëpp nëppal barki Serigne Fallou Mbacke man su ma bokkoon ak ndey ak baay billahi mu def ko sama doom wala sama jarbaat barki Serigne Fallou Mbacke ci kaso bi lay dee wala ma rey ko.
Waaw.
Nëpp nëppal ji nañ ko bàyyi di yàq avenir u xale yi. Avenir u xale yu bëri yàqu nañ am na xale yu bëri mënatuñoo jàng seen école. Ndax yu ñàkk fayda yi ponk la magam jëm yor sa bu mu mel ni fas ah jëmaloo ko ca fas ya fekk xale bu ndaw boo xamagul dara.
Waaw.
Xale bi xamul sax luy loolu.
Ndeysaan.
Nga fexe ba nax ko ci pitaal xam naa da koo nax rek ndeysaan ah dugal ko foofu xam naa sàkk ko ba pare.
Wallaay wallaay wallaay.
Xale bu man booy xool image bi dem ba tey sama day mel ni man Xaadim nekkatuma Sénégal quoi.
Parce que xale bi ñaari yoon la souffrir.
Ah dee.
Souffrance su dee ak souffrance su ñu violé la.
Billaahi wala mais Madoune nañ waxante dëgg rek viol ñu koy def vous êtes des imbéciles nañ ma bàyyi ci wax ji xam nga lu tax?
C'est atroce. Non, lu garaaw la. Ndeysaan. Ah oui.
Yow fu nga koy dugal xaju fa.
Oh.
Nañ ma baal ci kàddu gi fu nga koy dugal xam nga ne lii xaju fa ndax kii xamu ko. Nga di ko forcer. Ban bànneex nga ci am?
Ñaaw na. Waaw.
Ban bànneex nga ci am Madoune? Ah léegi yàqal na avenir u doomu jàmbur ñii sànq na ko nii quoi.
Ndeysaan.
Ñu dem téye ko mu naan xaw ma maa ko def mais baal leen ma dama ko dem ah nañ ma jéggal.
Ndeysaan. Baal.
Man Madoune ay tëj kaso yi sax intéressé ma xam nga lu ma bëgg?
Waaw way.
Ñu wut si xool fa mu gën a suufee ñu daan ko fa ne ko tip wax ji jeex tàkk bu ko amatul dootu ko def.
Wax ji jeex tàkk. Waaw. Mukk ci àddina.
Xale yaa ngi souffrance ci biir kër yi ah jàpp sa jarbaat wala sa doom di ko tëdd mel ni yow mala nga yow quoi ah balaa caa nga dem fi ñuy fay seen ñuy fay yow sax nga dem fa ah.
Waay.
Mais Madoune Yàlla ñu Yàlla dolli suturoo quoi ah mais lii kenn nga nañ ma baal ci lii kenn mënu ko ñàkk bañ a wax.
Amin amin amin. Xaadim, moom yëf yi metti na, waaye moom lu am rek Yàlla.
Billaahi.
Waaye nag ñu ngi massaw ay waajur.
Ay waajuram maa ngi dégg waajuram bi góor ak frère am yépp.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Man Khadim Ndiaye maa ngi leen di masawu di leen wax ni Yàlla jël leen lépp teg ci loxo Yàlla.
Waaye wallaay wallaay.
Yàlla niital na leen ko.
Wallaay.
Te ngeen gën a veillé ci doom yi.
Ndax am na ñoo xam ne tey jii def nañ lii seen doom, mais jàpp ñu ñi ko def ba léegi.
Waaw amuñu ba léegi jàpp ñu leen.
Waaye ñoom nañ sant Yàlla ba jàpp.
Nañ sant Yàlla ba Yàlla niital leen ko.
Waaw.
Te seen voisin la seen dëkkandoo la. Madoune loolu ma ci gën a métti seen dëkkandoo.
Looloo garaaw. Ay.
Xam.
Xam nga paaka ba lay rendi sa waay, kii tegoon na bët xale bi.
Wallaay ndeysaan.
Tegoo bët meer yi ngay teg bët xale yi quoi. Ah Madou, lii dem takki meer sax ko gën Madou. Nañ waxante dëgg rek.
Waaw wallaay
Ah fekk sax am xar mu jigéen sax nga def ak moom sax moo gën.
vraiment ah mu jeex waaw.
Mais xale bu ndaw bu xamagul dara, mais Yàlla ñu Yàlla dolli sutura, Yàlla jox ñu xolub muñ.
Amin amin.
Xam nga di ñaanal diaspora bi tamit, Yàlla sàmm leen, sàmm seen njaboot, sàmmal leen seen lépp. Képp koo xamante ni nitu Xaadim nga rek, maa ngi lay ñaanal ci at mu bees mi, Yàlla la Yàlla defal jàmm. Ku ci mel ni Baye Bamba ak Rasoul sama frère, maa ngi koy ñaanal ci at mu bees mi ñu jëm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di ñaanal ki nga xamante ni tey mooy Siteu ak Reug Reug at mu bees mi, lépp lu ngeen bëgg ci làmb Yàlla na ngeen ko am ci barki Seydina Mohamed. Di wax ni Madou, di ñaanal Sana Camara professeur bu mag bi, Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Ndeysaan.
Sana c'est ton grand patriote, professeur bu mag bi, ak ki nga xamante ni tey mooy moo Ndiaye directeur, ak Adama Talibé Alwalid Mané Ndiaye, xam nga, ak Adja Dieynaba ca Angleterre, xam nga, ca Hollande maa ngi koy nuyu bu baax, ak ki nga xam mooy yaayu Wally Seck, di Dieyna, di yaayu Wally Seck, xam nga, di Séeri Thierno, xam nga, ca Norvège maa ngi koy nuyu, di nuyu Gambien yëpp. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, di nuyu Mauritanien yëpp, xam nga, di nuyu tamit Wally Seck sama doom.
Waaw Waly ndeysaan.
Dama ko mere nag.
Ah
Waaw, Wally Seck bu ma liiru jaan yabee rek ci Wally Seck la.
looy wax nii?
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mais Waly
Wally war naa tëgg Bercy Pikine, tëgg Bercy Géejawaay, tëgg Bercy Pikine barki dem moo Njaay, te ñëwul Caaroy géej.
te kenn invité wu la. Yow looy wax nii?
Këram laa jëm, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mais wax nga dëgg, Waly musul tëgg caare.
Mouhamed musul tëgg Caaroy géej te dina fi tëgg, barki Sëriñ Fallu Mbàkke dina fi tëgg ci nii wala ci naana.
Mais wax nga dëgg di.
Waaw, ak kóllëre gi ma Yàlla boole moom, nga xam ne bàyyam dee rek moo nu tàggale. Yàlla ko Yàlla xaare àjjana.
Oh
Ah Mouhamed Seck dina ko dégg, Aline Badara dina ko dégg, ñuy dem ba tëgg Géejawaay. Ah Géejawaay nga xam ne ay are gaynde fa nekkoon, ay are bukki.
waa
Ah dem bay tëggal Pikine gii, Pikine bërki dem mooy Njaay, bàyyi Caare géej pour lan?
waaw. Du yoon de ndeysaan.
Ah nañ wax dëgg ak Wally ni mu nekkee sama doom, ñëpp féete la ma ak moom.
Dëkku ñoom dallu ndeysaan.
Waaw, ah Njaay dina fi tëgg de, dina fi tëgg ci nii wala ci naa.
Dëkku ñoom Xaadim Njaay, ñoom Joos, oh Issa Pouye.
Man maa la ko wax yow Wally, li ngay defal ñeneen ñi di nga ko defal waa Caare géej, ndax dafa fii billahi chaque jour jigéen ñi dañ may interpellé ak gars yi. Xaadim xanaa Wally du sa doom? Ah kañ lay ñëw Caaroy, kañ lay ñëw Caaroy? Dina ñëw Caaroy. Loolu avec Mohamed Seck, ah avec Mohamed Seck ak Aline Badara. Caat rek laa curus nag, caat rek laa curus nag. Mais wóor na Yàlla maa ngi koy lancé appel ñoom Youssou Dieng ak ñëpp. Wally Seck dina ñëw Caaroy ci nii wala ci naa.
Xaadim jërëjëf, nañ ko daan defee.
Waaw waaw Modou.
Démb nag am na lu ñu naqarlu ci stade bi. Ay taskatu xibaar yu def seen liggéey, ñaari nit ñoo xam ne kenn xamul fuñ fëlee di jàppanteeg suñuy reporter. Loolu ñu ngi koy ñaawlu.
Dañ koy ñaawlu ba ci kanamu Yàlla.
Waaw, ndax stade ay nit a fa war a ñëw, mais pas ay mala.
Ñëw ay mala déedéet.
Ndax comportement yooyu bu ko nit di am, comportement mala la.
Wallaay way
Yéen ñëpp a dégg ni Aziz Ndiaye nee na wutal na Balla Gaye combat pour mois de juillet. Te Aziz Ndiaye mooy papay Balla Gaye, mooy agent.
Su ngeen gisee suñu reportage ak Lamine Samba bi dagg benn instant, nit ñooñu la, ñaar ñooñu, ñaari énergumène yooyu, mooy borom rasta bi ak borom kii bi, Cabral bi. Ñoom daal xamuñu fu seen xol tàngee wala fuñ meree. Ils ont voulu agresser les reporters de votre chaîne, mais su nekkul woon tey jii nit ñi nga xam ne ak looy seet incident bi dina demee neneen. Donc du ay nit ñu war a ñoo xam ne war nañoo ñëw stade, ndax booy ñëw stade sa xol dafa war a neex.
Modou
Donc taskatu xibaar ay nit lañ, waaw, yu ñu war a protéger.
liggéeyam rek lay def. Waaw, liggéeyam sax lay def.
Seen liggéey la ñuy def.
Waaw, tey war Youssou Ndour sax way na ko.
Ay taskatu xibaar bu war a jël nit kuy wax benn 2 minutes nga naan sama kanam nga taxaw, ay yooyu waxi ñàkk fayda yu amul solo.
Ngay bay ñàkk fayda bay jàppante ci mbooloo mu toll noonu.
Waaw, mais loolu
Xam nga franchement te nga war a jël ay image yu bon exemple.
waaw lu ñu war a xoolaat la.
Xam nga loolu bu ñu jëlee image boobu génn ko ñu ne journaliste yaa ngay xeex dën yi quoi, na xol yi ubbeeku.
Nit ñi Sénégal na nit ñi yaatal seen dënn yi, c'est important.
Xam nga xol yee xat, xol yee xat, mais réew mi Yàlla sotti na fi jàmm, mais xol yi ñoo mënta supporter dara.
Waaw waaw amin. Waaw
Am na ñoo xamante ni bëgguñu ay mbooloo la ñuy bañ a gis. Am na ñoo xam fu ñu gis mbooloo nu mu def yàq ndaje mi.
wallaay wallaay.
Yàlla ñu Yàlla musal nag ci mel noonu.
Amin amin
Yeekatu fitna Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax àdduna dépassé nañ fu ñu nekk di songoo di xeex wala di reyante wala nangam.
amin.
Te journaliste ku ne xam ne dafa war a sangu ba set, génne image bu leer te wér te wóor.
Wallaay wallaay kese.
Loolu lañ soxla ci image, ndax journaliste liggéeyam dong lay def. Kon.
Kon nañ leen delloo si xel yi te xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk ndaayu. Di nuyuwaat président Malick, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Di ko encouragé, di ko wax ni xale la, mais loxoom set na.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ayam gi ni mu sedd guy, Yàlla gën a sedd guy.
Amin.
Yàlla la Yàlla musal ci cat.
Amin.
Wax ndax wax dëgg Yàlla, ku waxul dëgg rek xam ni président Malick.
Ku baax.
Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la.
Ku baax.
Ak membre yi koy jàppale yëpp, nañ ko gën a accompagner.
Ak Abdou Aziz Gueye ndaanaan ba.
Nañ ko gën a jàppale, Abdou Aziz Gueye, waaw, nañ ko gën a jàppale. Te xam ni xale la te moom la fi Yàlla teg.
Ndeysaan.
Mu neex mu naqari, kilifa du tuut. Yaay du tuut, kilifa du tuut. Jigéen ñi nag ñu delloo si seen xel.
Jërëjëf.
Te xam ne àdduna du benn fan, du ñaari fan.
Waaw.
Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Di tëje bàyyi Bamba ak Rasul.
Cey ndaanaan.
Sama jumeau yi, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. As ndaw borom du kumaan.
Jërëjëf.